والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Nga Seex Anta Diop, yal na ko Yàlla sa borom gërëm te yeesal yërmande ci kawam. Ndax man damay wax ni Seex Anta Diop bokk na ci wàlli yuy Sénégal yi. Amul kenn ku ko gën a liggéey fii ci Sénégal. Ci wàlli yu mag yee mag yi la bokk. Ndax li tax ma di ko wax entre parenthèses, dafa fekk ñun sénégalais yi ñu noot ñu ci suñuy xel ak ci suñuy jëmm. Mu jaay bakkanam, jaay tempsam ak waxtoom ak lépp ngir lan? Yee suñuy xel ak wéralaat ko. Moom Cheikh Anta Diop, lu ne nag dégg na ko ci, lu ne daj na ko ci. Kon moom dafa aajowoo sunu respect, wala boog daf koo yeyoo. Moom Cheikh Anta Diop, Yàlla na ko sunu borom dolli yërmande fa mu tëdd te ak ngërëm it. Dafa wax ne bokk na ci njuumte li nga xam ne moom la réew mi di def, mooy jàpp ne képp koo xam ni mënta taqale ñaari baatu farañse, képp koo xamante si ni nuruwoo ay tubaab, waroo bokk ci ñi ñu war a tànn yóbbu la ca barabu ndawi réew ma, mooy Assemblée nationale. Wax ne Cheikh Anta Diop mooy wax de, dani fa nga xamee ni moom mooy penc ndawi réew ma, duñ fa wax lu mooy nan la réew mi war a mën a doxee, koom-koom bi nan la ñuy fexe ba mu yëkkatiku, nan la ñuy mën a fexendikoo ba fàggandiku ba dara lu ñuy lor jóge ci bitti du am, loi wala ay sart wala ay atte yi ñuy tër ci réew mi nan lañ koy wéyalee ba mu mucc ayib, koom-koomu réew mi nan la ñuy fexe ba mu mucc ayib ba kenn du ko labaj, kenn du ko luubal. Lii dong, mbokk yi, la ñuy wax ca cartu réew ma. Te lii nee na amul kenn ku ko gën a xam ki nga xamee ni dafa xam lan mooy jafe-jafe réew mi, moo xam ab baykat la, moo xam sëriñ daara la, moo xam ab marchand ambulant la, moo xam ab commerçant la boo xamante ni ñaari dërëm lay xëy di lijjanti ba jant so, mën naa am mu am ko, mën naa am mu të ko. Mbokk yi, ñii kenn gënu leen a xam lii. Waaye bokk na ci njuum te ñun dañoo jàpp ne ñii waruñoo bokk ci ña teewal réew ma foofa. Kon fii moom mooy jafe-jafe bi. Mooy lan? Mooy ñun nax nañ ñu ba léegi dañuy continuer di ñu nax. Jàpp nañ ni fële ñun ñi nga xam ne ñoo ñu war a teewal ca péncum ndawi réew ma, ay nit lañ yoo xam ne forcément dañoo war a jàng français, ay nit lañ yoo xam ne forcément dañoo war a jàng lu ñuy tuddee gestion, ay nit lañ yoo xam ne forcément dañoo war a nuru nuru lu tubaab yi wala ñu sol ay costume wala ila ma dalik. Amma baykat bi nga xamee ne bay na 10 at ci àll bi, dégg wolof lool, xam lan mooy wolof. Amma commerçant wala marchand ambulant bi nga xam ni wër na Ndakaaru, wër Ndar, wër Ziguinchor, wër dëkk bi lépp ngir am lu mu dundee. Amma commerçant bi nga xamee ni dafa doylu nekk ci boutique am, fas yéene am lu mu yóbbu ca njabootam. Mbokk yi, ñii dañ leen a ignoré, waruñoo bokk ci ñi teewal réew mi. Nax wu gën a rëy nax wi amut ci Sénégal. Mu jot nag ñu corriger ko, ndax lu ëpp 50 at nii lañ ñu naxee continuer. Mooy lan? Ki ñuy teewal ca ndawi réew ma wala ki ñuy teewal ca bopp réew ma, faw mu nekk koo xam ne day dégg farañse, faw mu nekk koo xam ne day nuru nuru la tubaab yi. Mbokk yi, looloo war a dakk.
Lu tolloog 50 at wala lu ko ëpp, ñii nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay député, amul lenn luñ ñu mas a apporter ci lu njariñ. Loi buñ ñu mas a dàqal bu ñuy lor amut, wala boog kenn xamu ko. Député yoo xam ne dañuy nelaw, député yoo xamante ni dañuy xeex, député yoo xamante ni dañuy atte ay loi yu garaaw, wala boog dañuy wax ay loi yu garaaw ngir di ko voté, nga gis ku yor portable am di jeu. Ñi ngi atte ay loi wala di tëral ay loi yu garaaw, nga gis député boo xam ne dafay taxaw devant les Sénégalais, wax ne leen: man président diw wala diw, loi bi mu fi indi, man duma ko xool, duma ko yër, lu mu wax moom lay voté. Kii kan la yab? Moo ndax kii jekkul woon ñu woo ko, organiser ay duma national, duma ko ba mu xam boppam? Naam, yeyoo na ko, bal yeyoo na lu ko ëpp. Képp ku taxaw wax lii, mbokk yi, li mu yeyoo mooy police, justice moo ko war a fekk fa mu taxaw, yenu ko yóbbu ca kaso ba. Ndax aw askanug lëmm nga saaga, aw askanug lëmm tànn la ne la demal taxawal ñu ca pencum ndawi réew ma, xoolal ñu loi yu ñuy voté. Yow nga taxaw ne man xooluma loi yu ñuy voté, du ma ko yër, du ma ko seetlu, lépp lu ñu ma indil te président indi ko, moom laa moom dama koy voté, du ma ko sax i'tiraad. Mbokk yi, lii aw saaga la, saaga la woo xam ni amul saaga wu ko gën a ñaaw ci saaga. Kon nañu xam lan mooy jafe-jafe ci Assemblée nationale, maanaam pencum ndawi réew ma. Li fay jafe-jafe mooy dañoo bàyyi bukk yi ak till yi ñu occupé terrain bi. Dañoo bàyyi bukk yi ak till yi ñu dem Assemblée nationale occupé ko. Seen poos ak seen biir, seenu koll dong leen fa yóbbu. Moo tax loi bu ñëw ñu voté. Xoolal loi yi ñuy voté, mbokk yi. Bërki Démboo Njaay, loi bi nga xam ne dañ ko voté, nee nañ yow nee nga loi bi ngay voté, da nga koo voté pour protéger sa askan, aar leen. Askan wi boo leen déggoo, ñi ca ëpp nee nañ lii d'accorduñ ci, bal ñu ci bari yëguñu ko. Lan moo tax nga koy voté? Lan moo tax? Xoolal li gën a garaaw, loi bi nga xam ne moom lañ criminalisé ci wàllu viol. Loi bu ko gën a dangereux amul. Dëgg la, viol kenn du ko cautionné, mais waroon nañoo mën a teg loi bi ci taabal ji, jàngat ko, xoolaat ko bu baax a baax bala moo indi ay jafe-jafe. Fi mu toll nii, képp ku ñu tuumaal viol, yow amoo ceer, maanaam amoo genn wàllu benn laa wax, genn wàllu benn amoo ko ci sens pour maanaam set ci. Ak yeneen ak yeneen. Ak it ñoom, bu fekkee nga xamee ni ñoom député yi askan wi moo leen fa teewal, lan moo tax waruñoo mën a criminaliser góor jigéen? Nañ ko criminaliser bu fekkee askan wi moo leen fa teewal. Bu fekkee ñoom député yi askan wi lañ wax ne moom lañ fa teewal, ndax waruñoo criminaliser ne képp, bépp politicien boo xam ne dafa recruter ay nervi, nañ la tëj ci kaso bi sa giirug dund, criminaliser ko? Lan moo tax ñoom député yi, bu fekkee askan wi moo leen fi teewal, lañ fa teewal ca Assemblée nationale, waruñoo criminaliser ne bépp politicien boo xam ne jàpp nañ la loxo ci poos, flagrant délit, ngay sàcc alalu askan wi, ci kaso bi ngay dee? Lan moo tax waxuñu lool? Bu fekkee député yi dëgg la ne askan wi lañ teewal fële ñu toog ca pencum ndawi réew mi, ndax waruñoo wax ni bépp politicien wala bépp ministre, bépp député, bépp maire boo xamee ni tuumaal nañ la lu jëm ci wàllu sàcc, sàccu askan, keroog bañ la fa tuumaalee nañu voté ni loi bañ la fa tuumaalee yow wàccee nañ la, boobu nga war a démissionné? Lan moo tax waruñoo voté loolu? Waaye duñ ko voté. Liñ war a maanaam criminaliser, voté ko ci ay loi, ñoom député yi duñ ko voté. Député yi ñoom ñëpp Sénégal lañ dëkk, kenn dëkku ci Amérique, kenn dëkku ci Mali, kenn dëkku ci Guinée. Waaye léegi xew-xew yi xew ci Sénégal, jafe-jafe yi askan wi dund, lan moo tax ñoom député yi du ñu voté wala du ñu wax loo xamee ne dana tax jafe-jafe yooyu dañ ci askan wi? Mbokk yi, lii lépp boo ko dajalee lenn la lay jox, mooy lan? Ñii ñuy tuddee ay député, li commencé 1960 wala lu tolloog 50 at ba tey jii ñuy wax, député yi kollu, député yoo xamante ni seen kollu la ñuy jooyal, député yoo xam ni seen poste la ñuy jooyal, waaye député yi askan wi amu fi. Illa man rahima rabbuh, lu dul ñenn ci ñoom ñoo xamee ni ñu tuuta tuut lañ, ñoo xam ne ñoom rekk ñooy dénoncé, ñoom rekk ñooy jooyal askan wi.
Kon man li ma yaakaar ni mooy saafara mooy buñ leen bàyyeeg terrain bi, askan wi nañu jug, askan wi nañu jug fas yéene doon ay député. Askan wépp nag laa wax, baykat yi nañu jóg, marchand ambulant yi nañu jóg, journaliste yi nañu jóg, sëriñ daara yi nañu jóg, sëriñ si nañu jóg, ñu yor seeni taalibe, kum man ci doon na jóg. Te till yii ak bukki yii nga xam ne moom la ñu bàyyeeg suñu réew, ñuy voté lu leen neex, ñu jële leen fi. Kadalika ci maire yi na demee noonu. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne yaakaar naa ni mooy faj mer bi wala mooy faj jafe-jafe bi. Dama koy tëjee ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñaanoon, ñaan boroomam ni: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqa alayhim fashfuq aw fa shuqqa alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafiqa bihim farfuq bih." Yonent bi dafa ñaan boroomam ni: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, képp koo xam ni méngoo na dara, fal nañ ko dara ci sama xeet wi, mu war a méngoo loola, bu fekkee yërëm na askan wa mu jiite, yow Yàlla, Yàlla na nga ko yërëm fii ci àddina, yërëm ko àllaaxira. Waaye képp ku ñu fal dara, mu jiite dara ci sama xeet wi, waaye yërëmu leen, xanaa di def la ko neex, sunu Boroom, Yàlla na nga ko teg musibay àddina, Yàlla na nga ko teg musibay àllaaxira." Mbokk yi, ñaan gii la ñuy wax amin, te Yàlla na leen dal, Yàlla na leen sunu àq dal. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.